Baadoo la. Te dañu daan wax ne bu ngeen koy jàng, dina ko jàngal ko ko bëgg. Te ñun xam nañu bi ñu fi ñëwee, ñu ngi koy defal, bëgg nañ ko. Bëgg nañ ko, ay ñooñu bëgg nañ ko, ndax sëriñ bi sànq ba léegi maa ngi gis bi ñuy di jàng xasida mu ngi tuur xéwal. Te sëñ Fallou Mbacke danaan wax ne ponk lislaam ñaata la? Ñu ne ko juróom, mu ne doole naa ci benn, jooy ci Sëñ Tuubaa farata la. Ku Yàlla dimbali ñu mën a jàng xasida Sëñ Tuubaa yi ngay jooy rek, am nga ndimbal. Moo tax bi ñu sëñ Modou mi woowee, jaare ko ci sëñ Pape Moussa, teguñu ci baat bi ñëwee fekk fi sëñ Mbacke mi nu bokk lépp, muy sunu baay di sunu nijaay. Ñu ngi ñaan ci barke xasida yi ñu doon jàng, Yàlla Yàlla wéral la. Barke xasida yi, loo yóotu Yàlla nga ko jot. Barke xasida yi, Yàlla nga gën a mën a liggéeyal Serigne Saliou. Ñun bi ñëwee rek dañoo am fierté ngir ñëw fii, ndax xam nañu ki ñuy fekk si bëgg na xasida yi te duñ ko defal ku ko bëggul. Yàlla Yàlla defal la jàmm.
Jërëjëf waay, sant nañ leen bu wér.
Jërëjëf. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, tey julli ci sangu-sangu Seydina Mohamed, waaye di santaat bu baax Cheikhul Khadim mi tax ñu tal ko. Sëñ Cheikh Amar moo yóbbee ay kàddu cant yu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Li ko waral mooy tey dafa am mbégte may jiitu ci ki nga xamante ni mooy magam ji toog di Sidi ak xaritam bi toog di El Hadj Diagne, waaye di am cant goo xamante ni mi ngi koy jiital ci mbokki boppam yi nga xamante ni lenn ñoru leen lu Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la ñaanal Yàlla guddal fan wi te Yàlla wéral la, Yàlla na ngeen yegg na yoon. Sëñ Cheikh nag tey mbég gi mu mbég bi ñu léegi yéegee léegi ci kaw, dafa am lu ma wax. Ñuy wàcc, loolu mu doon wax tombeek la mu doon wax leen ne Xaadimu Rasuul danoo toog ngeen di jàng xasee, di jàng xasee ba ci yàgg mu ne ma: "Man de damaa bëgg maay bu muy wàcc ci escalier yi, dégg ngeen naan bismillaahi yàlla waay." Mu gestu ma ne ma: "Xoolal li ma la doon." Kon ñëw bii du zahir, baatin la. Njaase am na lu mu wax léegi, am na lu mu wax léegi. Loolu ngay wax, sëñ Mourtala moo ko waxoon. Dama ànd ak Seydou Mbaye ñu jàngi dëkk bu ñuy wax Ngànkal, ñëw fi benn nganu màkk, fekk ko fii are Jaal Mbaye, sëñ Mourtala, ñu ziar ko bu pare, taxaw jàng maay bu ziar ko ba pare, mu ñëw ne sëñ Cheikh, mu ne ko waaw, mu ne ko xaside yi baa ñu ngi leen ciy teral. Cheikh Seydou na ko ñu ngi ciy nab nabi de. Mu ne ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Mu teg ci ne nga jàngal ko yéefar bu ko xamul moo gën nga jàngal ko jullit bu ko xam. Lii la ci sëñ Mourtala tey. Kon loolu Njaase wax léegi dama koy firndaal mu leer, ndax kii yàggam bu mu yàgg bëgg xasida, ku ne xam na ni mbokki boppam yi yàgg nañoo ñëw ci këram ga nekk Touba di fa jàng xasida yi. Yàggul dara sëñ Modou, sëñ délégué mi Modou Amar ñëw na këram gi ñu ko fay ziyaare. Loolu wër na àdduna. Olof nag day wax mbër ko ko jàggiru. Boo nee sëñ Cheikh Amar te tegoo ko mu sëñ Saliou, dina la laaj man Cheikh Amar ngay wax. Mu bëgg Cheikh Saliou Mbacke loolu ba jeex ci moom tàkk nag, ndax am na loo xamante ne ñaasu kanam la sëlmu du ko dindi. Sa bëgg Cheikh Saliou moom wër na àdduna. Moo tax bi ñu demee ba jëmmi jamono, Serigne Cheikh mu Serigne Saliou jël la def la jëwriñu xel koom, coono du ko doon, ndax am na loo xamante ni ci yoon bi la fekk, fi leen ko fekk te fi leen koy bàyyi. Mame Cheikh Fall daana wax ni ne yoonu Serigne Touba gii ko ku jàpp ni ak sant la ak cant, yaa ngi nax sa bopp, ndax man Ibra Fall am naa ci lu kenn amul te kenn dootu ko am. Te loolu moo dëgg la. Waaw, mën ngaa dem fu nekk, waaye jumaay Sëñ Bàmba ji foo mën a toll soorol Cheikh Ibra Fall bi ngay gis. Loolu nag ab cër la, ndax Sëñ Touba lii moo dul ay foddu folu, ndax daana wax ni ñett yi doom moo fi nekk: sama jumaa ji ak sama xaside yi ak sama doom yi. Te ci zaahir mën nga ni doomi Sëñ Touba gis nga ci kaw suuf, waaye xasidaay mi ak jumaa yi ñun ñëpp fi la ñuy dem bàyyi ko. Kon nag karaamatu xatti yedd yi, sama kiraam mi ngi sama mbindum loxo. Billaahi wallaahi wa taala, benn baytu xasida la sëñ Alaaj Baara doon wax naan mën naa ramu àddina, mooy li ci ne. Lii du ay caaxaan de. Ku ko Yàlla jagleel nag ba nga mën ko, yow am nga maanaam am nga médaille boo xamante ni kenn takk lu la ko ku dul Sëñ Tuubaa. Nit a ngi dem ba nekk mag, nit a ngi dem ba nekk mag, Bëgg benn xasida gi gën a xasida gu ndaw sax amul, waaye bëggoon mën genn xasida gu ndaw rek te Yàlla mën loowu ko. Sëñ Tuubaa mooy xool ñooñom ñi ko ci neex mu jagleel leen. Am na ñoo xam te ni mën na commencé jàng xasida 3 heures du matin ba fajar duñ xool ab téere. Loolu nag Sëñ Tuubaa moo leen ko jagleel. Kon nag lan waari ak lasaraar yi, barke bi nekk ci xasida, Yàlla na ko Yàlla wàcc ci sunu kaw ñun ñëpp ci àdduna bi, waaye rawatina sunu waa ji nga xamante ni ñun dañoo am ku dul moom. Te mbokki boppam yi kenn ku nekk ku ci jël kàddu di nga xam ni ñun kii mooy sunu tiitar. Bari na ñoo xamante ni egg foo xamante ni ci yoonu murit jëmmam jiyee tax. Bari na ci ñoo xamante ni bu daan jógee fii Ndakaaru di dem ci Cheikh Saliou Mbacké di ko ziyaare ji du la fi ba. Kon bari na ñu doon murit, bari na ñu doon ay taalibe Serigne Touba, moom mi moo tax ba tey ji ñooñu kenn ku nekk yaa ngi leen di dégg fu ne. Kon dañuy ñaan Amar, yàlla na Yàlla guddal sa fan te yàlla na Yàlla wéral la. Koo xamante ni mosoo lekk bàyyi kenn, te li nga ma gën a neex ci yow, ku fonk jànkatu xasaay ku leen fonk la, ku leen fonk la. Kon cant gi mu waxam ci yéen ñëpp, wallaay azim sax lottu naa ci, ndax ñi ngi wàcc mu ne ma ñii de, mu ne ma lii ñu ma defal tey moo ma gënal lu ma mën a ñëw ba sama kër di fa jàng xasida. Maa ngi am mbégte ci sama mbokk bopp yi, ndax fu ma nekk rek fekk nan ma. Lii la ma wax de, sama mbokki bopp yi, mu ne fu ma nekk rek fekk nan ma.
Man mii moo ma def murit.
Waaw, kon jeex na.
Man mii moo ma def murit.
Mooy li ma doon wax léegi.
Man Cheikh Al Adrame moo doon sama sëriñ. Sama yaay Aydara la sant. Na fi Aydara moo ma jur, Ahmed Adrame jur ko, Moulay jur ko, Sidi Araf jur ko. Xam nga su naan araf si alxuraan mooy lan? Mooy Sidi borom xam-xam. Sama ñeenteelu maam. Mais man Cheikh moo ma def murit.
Mooy li ma doon wax.
Moo ma fekk Ndar yëkkati ma ni ma lës daal dama ñibbi si Sénégal, dama bëgg liggéeyal sëñ Saliou. Man boobu sax sëñ Saliou ñu bëri xamuñu ko. Man ko sëñ Saliou mënuma doom la si sëñ Touba yi, nan dem sax ànd fa suba. Ñu jaar Louga, du ma ko fàtte mukk. Li may wax en 2000 la, mu jox ma benn chèque 10 millions, ñu jàdd CNCA bu Louga, mu ni ma am demal retiré ko. Ma ne que lii lan la Cheikh? Mu ni ma 10 millions. Boobu man 10 millions mosuma ko woon gis, mosuma ko téye. Ma ne ko pour lan? Mu ni ma sëñ bi laa koy joxe ci aadiya. Xaw naa ni sax Cheikh mii moom nit la, man maa ànd ak moom muy jël 10 millions di ko yëkkati di ko joxe ji, man may toog nii. Big bu verte la ko signé, ma dugg waa ji di ma du ko fay. Big bu verte si 10 millions dafa bari. Fekk kii ndekete xam na directeur général ba Arfan Dafe ma fi nekkoon. Mu ne kii wér xaalis bu ñu joxe sëñ Touba da war a seet ndax rouge lañ ko signé gumba la. Xaaral ma woo directeur si lan ma dugg, ñu teeru ma comme buur jox ma café. Xam naa directeur baa woote wàññil ma xaalis bi. Bis boobu laa mos a gis sëñ Saliou, muy sama première fois. Damay jooy a jooy a jooy ba si war a ngooñ mën nga génn si man. Bi nu génnee mu may tooñ naan ma lu bon li nga def yëpp nga doon raxas. Ama donc kii ba pare am na loo wax léegi lu am solo, ngeen ni mbokkam yi ku dégg Cheikh mu sëñ Saliou da ngay bég, moo leen gën a bég si ñoom. Xam nga léegi bi mu génnee fii muy wax ak nit ba ñuy dugg lan la, ma ne ko mais Cheikh ñii ñëpp mën xasida, mu ne ñun suñu kër dañ lay toxantal, suñu kër Jurbel da ngay yeew rek toxantal si kii bi, da ngay dégg xasida moom da nga koy xam nga loolu sagu la.
Sagu la.
Loolu di ko wax say mbokk.
Wallaay ñuy ay nit ñu baax nag, di ay nit ñu yiw.
Tàmmuma wax nag ngeen jéggal ma.
Wallaay.
Moo tax sax ma boole suñu bokkul, waaye dafa doon sama xarit, mosul jataay mosul am.
ay nit ñu baax.
Ànd naa ak moom fu ne. Mais du ma photo woog moom, du ma filmé woog moom, du ma wax. Mais tey sama xol dafa tooy. Te xam naa fi mu toll tey jii. Moo tax lii fare ma wax.
Wallaay wallaay, loolu la rek. Sidi, maa ngi lay ziar bu baax, ndax yow moom mën naa ni danoo bokk fu nu dëkk. Sëñ Abdou Mële ba ci yokk mi, ñu xamante ci xamante bu rafet te dara waralu ko lu dul sëñ Touba. Kon maa ngi ñaan sëñ Touba yokk seen taxawaay.
Tal borom leer toj na njurul toj na xabaar toj na jannatu. Sëriñ Saliou baax defal ni sa loxo. Sëriñ Saliou defal ni sa loxo. Sëriñ Seex Saliou defal ni sa loxo. Ana soppay Sëriñ Seex Saliou defal ni sa loxo. Borom jannatu maxwa.
Ay lay la Bamba ne aw ma doom Saliou Borom jannatu maxwa Baay Sal borom
Amar sa waaja. leer. Toj na njurul toj na xaban toj nga jannatu. Borom jannatu maxwa.
Baay Sal la Bamba ne aw ma doom Saliou
Baax a baax.
Salaam salamatan tadunu ya salaam
Ya salaam.
Ya lafi daar salaam ijal salamatan tadunu ya salaam ya wali ya lafi daar salaam.
Al salamatan tadum ya
La ilaha illallah.
Al salamatan tadum
Ya salaam.
Ya wali
Ya lafi daar
Saxata Mbakke baax li may nelaw nelaw.
Ndeysaan.
Du tee ma yeete.
Li may gëlëm gëlëm du tee ma
Baax li may nelaw
La ilaha illallah.
Ma yeete.
Yeete.
Li may gëlëm gëlëm du tee ma woo.
Saxata Mbakke baax li may nelaw nelaw. Du tee ma yeete.
Li may gëlëm gëlëm du tee ma woo.
Baax